عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة يوسف مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك حكيم عليم. صدق الله العظيم.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Aouzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit di, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi Seex Muntaxa Mbàkke Bachir, te di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam lool, yàggal ko fi. Di ñaanal suñu soppe ba Seexuna Seex Saalihu Mbàkke, suñu borom dolli ko ay leer daal suñu ci barkeem. Ñu am mbégte bu baax a baax, santaat Yàlla bu baax a baax ci bi ñu ñëwee ci daara Soxna Jaara Gey Sindiidi. Macha Allah, ñu dégg tut tànk bi nga xam ne moo doon tari alxuraanul karim, di tari bu neex bu am solo, muy tut tànk boo xam ne ku koy xool ci at mu ndaw lool ci ay at. Loolu nag day wane liggéeyab Soxna Jaara Gey Sindiidi ci alxuraan. Ñuy ñaanal tut tànk bi suñu borom def ko muy mag tey magum islaam ci barke Cheikhul Khadim. Ñu santaat bu baax a baax. Tey nag jataay bi ko gis xam ne jataay spécial la, muy ñu ciy waajal suñu bis bu tedd boobu xam ne moom la ñuy faral di def bu Poroxaan ji jubsee. Ñu koy waajal di fa yóbbu tut tànk yi ngir ñu siyaar ji Soxna Jaaratu Buso, ngir roy ko ci ay royteef yi nga xam ne noonu la Soxna Jaara mayoon, ngir tamit ñu waxtaane leen ci Soxna Jaara ni mu meloon ci alxuraan, ñu gën a xiirtalu ci alxuraan ngir gën a bëgg alxuraan. Moo tax tey jataay bi xam naa incha allah rabbi dañ koy yaatal incha allah rabbi ngir ñu bàyyi ci xel gën koo waajal bis ba nu jëm. Xam naa buñ egsee Soxna Jaara Gey Sindiidi dana am ay point yoo xam ne dina ko leeral bu baax a baax jëmale ko ci li nga xam ne mooy siyaar bi. Waaye bala ñuy dem ci siyaar bi incha allah rabbi dañuy njëkkee rek ci daara ji ni muy doxee ak ni nga xam ne noonu la daara ji fas yéene fonctionné. Bu ko defee incha allah rabbi ñu door a jëm ci siyaar bi. Waaye kenn ku ne xam ne tey émission bi ñu ngi ci ànd ak caméraman bu mag bii di Dieng Saala TV, borom DSTV Touba. Incha allah rabbi moom lañ ci nam ma àndal incha allah rabbi ak mbooleem site internet yi nga xam ne ñoo ngi topp ak télévision yi nga xam ne ñoo ngi topp.
Kon duñu guddal kàddu gi, dañuy jox soxna Jaara bu ko defee mu yëkkati ay kàddu. Xanaa ñu nuyu rek ñi nga xam ne ñoom lañ seqal jotaay bi, muy kilifa yi nga xam ne ñu ngi suñ ginnaaw ak suñu waajur yi nga xam ne ñu ngi suñ ginnaaw. Ñu ngi tuub bu baax baax. Kon soxna Jaara, bisimilah.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Waftax lana kulla baabin kunta faatihahu lissaalihiina min alxayraati ya Allah. Tawil lana umrana, saxix lana badana, wahab lana rushda wa tawfiqa ya Allah. Wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan wahab lana alqasda fi daarayni ya Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokk yi ñuy seetaan ci seen site internet bi nga xamante ne mooy DS TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara bu baax, nuyoo bi gën a sell, gën a tedd ci lislaam, te moo di asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di amaan mbégte bu baax ak kontaan bu baax a baax ci teew gi nga xamante ne teew ngeen ko ci daara yi Soxna Jaara Gaye Sindiidi fii ci Touba Tindodi. Yaakaar naa ni képp koo xamante ni miin nga daara ji, miin na fi seeni jataay. Damay wax ni ñoom ñooy médiab daara ji, ñooy médiab daara yi Soxna Jaara Gaye Sindiidi. Ndax gis ngeen ziyaar yi nga xamante ni moom la ñuy faral di def, ñoom ñii lañ ciy àndal waxtu wu nekk, ñu di ko jàllale ca na mu gën a rafete, macha allah. Kon ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, te di ñaan alxuraan mi nga xamante ni moo tax ngeen di def, yàlla na alxuraanul karim gën a yëkkati seen site internet bi ba mboolem fu ñuy dégg site internet rek ñu dégg leen fa ci kàttanuk sunu borom subhaanahu wa taala, waaye barkeb Soxna Jaara. Di siyaara baax sëñ Maxtaar, waaye di siyaar yi tamit mbokk yi nga xamante ne ñoom lañ bokkal jotaay bi, Cheikh Sidi El Mokhtar Xuma Jaalibatul Maraaxib, waaye tamitam sëñ Modou Fall Xasaayit, ku ko xam xam sama diggante ak moom, sëñ Jiil Njaay Wakkaana moom tamit ku xam daara ji xam ko, waaye sëñ Ibrahima Diop moom sëñ Saliou nekk suñu wëllëre rool, Oustaz Jibril Fall moom it yor li nga xamante ni mooy daara góor ñi, sëñ Modou Sané, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Waaye ci sama loxo càmmoñ it maa ngi feggoo ki nga xamante ni mooy Zeyda Soxna Jaara Thiam, Zeyda Soxna Faat Loum, sunu waajur wu jigéen wi nga xamante ni chaque jour moo ñuy jàppale ci daara ji, du ci sonn du ci tàyyi. Waaye tamit di ziar baax soxna Ndeye Asou Sané, soxna Kuna Dia, sunu yaay soxna Lawa Ndiaye ak yaay daara mi nga xam ni tamit moo taxawu dongo yi ci wàllum yar bi ak teggin gi. Ko ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar baax sëñ Maxtaar.
Macha allah, jërëjëf soxna Jaara. Xam naa dañuy daal di dugg rek ci li nga xam ne mooy programme bi. Bala ñuy dugg nañu njëkk xamle kan mooy soxna Jaara Gueye, bu ko defee ñu mën a jàll soxna Jaara.
Soxna Jaara Gueye Sindiidi ab jullit la, di murit, bëgg Sëriñ Tuubaa lool, waaye bëgg ki nga xamante ne mooy turandoom Soxna Jaara Laay Mariama Bousso. Gane jamono ci ñaari waajuram ju góor ak bu jigéen, waaye gane jamono fee nga xam ne mooy kër Sëriñ Madieng Gueye, di dëkk bi nga xamante ni maamam Sëriñ Masamba moo ko sancoon ci ndigalal sëñ Masamba. Foofa yi tamit fa la defe lépp, foofu laa jànge, foofu laa mokkale lépp lu ma am ci xam-xamit wala yar wala teggin wala baax, foofa la ma fekk, waaye tamit foofa laa ko fekk. Ci gàtt daal Soxna Jaara Gaye Sindiidi moom doomu aadama la boo xamante ni bu xeebu la lool sax ci bu ngeen ko gisee, waaye wàccee boppam ba mel ne donga boo xamante ni day doog a nekk ci daara di jàng ba sin mim. Kon kooku mooy Soxna Jaara Gaye Sindiidi. Liñ ci mën a wax ci tënk rek mooy ab donga la boo xam ne daal royteefam lépp weesuwut Soxna Jaara Laay Mariama Bousso mi nga xamante ni mooy turandoom.
Macha allah, loolu sax xam naa ci li ñuy tàbbee jëm ci li nga xam ne mooy siyaar bi incha allah rabbi. Kon xam naa dañuy continuer rek, bu ko defee soxna Jaara mu wax ñu lan moo waral siyaar bi ak lan la jublu ci siyaar bi.
Li ñu jublu ci siyaar bi rek mooy ñun dañoo amul ku dul Soxna Jaara. Soxna si tamit féete ñu fépp, ñu xam ko ci lépp, ci zaahir ak ci baatin. Moo tax sunu jubluwaay moo di ne saa soo xamante ni sunu xel dem na ci moom, dañuy dem ziyaare ji ko. Li tax ñu def ko nag moo di ne ñun ay soxna la ñu yor, lu ci ëpp bokk ay soxna lañ. Dañ leen di royloo yi tamit Soxna Jaara. Ñun ñu tudd ñu Soxna Jaara, ñuy roy Soxna Jaara. Kon ñi ñu yor tamit liñ leen di nàmpatal mooy Soxna Jaara ak ay jikkoom. Ndaw nag soo ko dee wax rek dina dégg, waaye li nga koy wax tamit day jaadu nga won ko ko ne ko lii laa lay wax. Moo waral at mu nekk ñu am ziar boo xamee dañ koy def Poroxaan, ginnaaw ba nga xamante ne Jaar nañ ci dëkk bi nga xamante ni moom lañ doon jànge di ko Sëriñ Madieng Guèye, nga xamante ni fa lañ amee ndamal alquran, ñëw fii tamit ubbi ko di fi liggéeyal Soxna Jaara Laay Mariama Bousso. Su ko defee ndaw li suñ ko yóbboo ñun fiñ jaar ba am li nu am, dina ko bàyyi xel ngir ëllëg moom tamit dina rêvé moom it nan lay def ba am li ki ma jàngal nii mu am nu mu def ba am ko. Ñaareel bi mooy Soxna Jaara la ñu tudd, Soxna Jaara yi tamit la ñu roy, kon dañ leen di yóbbu fa nga xamante ni fa la Soxna Jaara nekk, yóbbu leen ca daara ja, ñu gis turandooy Soxna Jaara ya fa nekk, ñoo xam ne ay soxna lañ, ñoom ñii tamit ñuy ay soxna, ñoom it ñuy jàng di jàng alxuraan, ñu leen di yar, ñu yóbbu leen foofa ngir ñoom it ñu amee fa royukaay, xam ne du ñoom dong ñooy jàng, waaye am na yeneen soxna yoo xam ne ñi ngi ci bitti ñoom it di jàng. Suñ noppee itam daal leen di yóbbu ca barab ba, xamal leen ne barab bii li muy rafet rafet, li muy tedd tedd, boo fi duggee yëg-yëg bi ngay am, jigéen la comme ñoom, am lem am nag yombut, waaye kon ñu koy roy ngir raw sunu maas. Su ñoppee yóbbu leen ca teen ba, wan leen ne kat xëy na ñun soqatuñ, rootatuñ, bojjatuñ, defatuñ dara, waaye loolu yépp Soxna Jaara moom daana ko def ba sunu borom fayee ko lii mu ko fayee. Su ñoppee yi tamit daal di dugg ca jumaa ja, xamal leen ne jumaa ji tamit jigéen a ko moom, muy Soxna Jaara Laay Mariama Bousso. Te li tax mu am ko mooy ab liggéeyam boo xamante ne liggéey na ko sunu borom ba sunu borom fayee ko lii nga xamante ne mooy dëkk bu sell bi nga xam ne mooy Poroxaan. Ndax ñi nga xamante ne dañuy yëngu ci weneen wàll wi di nasaraan, dañuy gis ne chaque année ñu defal leen li nga xamante ne mooy feet, wala ñu wutal leen loo xamante ni mooy li ñuy wax ab sortie, di leen wan loo xamante ni loola du seen culture. Ñun Poroxaan mooy sunu culture. Moo tax chaque année ñun tamit ñu xam ne comme ñoom ñoo nekk ci li nga xamante ne ñooy ay caaxaan dong ci àdduna, kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci téere borom bi subhaanahu wa taala bu sell bii, ñoom tamit war na ñoom it ñu leen di génnee ñuy am bànneex, waaye tamit ñuy dund mbégte, waaye tamit tam ñu am kontante, waaye tamit tam foog ñoom rey ak ñoom, xamal leen ni lu baax képp lañ leen bëggal. Te saa su ngeen génnee ci daara ji ci ak mokkal alxuraan ngeen di génn, waaye ci ab yar ak teggin ngeen di génn, ak yor jikkoy Soxna Jaara, doonte mënuñoo yor lépp. Loolu tax at mu nekk ñu ànd ak ñoom waajal ziar bi, ànd kook ñoom ak lenn ci waajur yi dem ziar, ñëwaat ci jàmm, waajalaat déwén incha allah.
Waa kay, jërëjëf Soxna Jaara. Xam naa ku bëgg ñu continuer rek ci siyaar bi nañ ko nan nga ko organiser, ku bëgg a dem ci siyaar bi nan la def, wala dafa am ñoo xam ne ñoom rek ñoo yor wàllum siyaar?
Siyaar bi képp koo xamante ni bëgg nga caa dem tey waajuru dongo, da ngay jokkook Sëriñ Ahmadou Dieng. Sëriñ Ahmadou Dieng kenn la ci ki nga xamante ni mën nañoo wax ne mooy sunu premier soppe. Sunu premier soppe, yaakaar naa ni édition biñ ko njëkk a def ba ci deuxième ba ci troisième bi ñu koy waajal, mosuñu ko cee raw. Kon képp koo xamante ni bëgg ngaa dem, da ngay contacter ak sëñ Ahmadou Dieng moomu nga xamante ni mooy sunu premier soppe ci bëgg koo xam ne bëgg nañu ko, waaye taxawaay boo xamante ne taxawu na ko ci daara ji chaque jour guddeeg bëccëg, ñu ciy gis ab yëngoom, ñu ciy gis yi tamitam ay jëfam, te du ci sonn du ci daay. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa dem rek mën ngaa woo sëñ Ahmadou Dieng.
Ndax waajur yi rek ñoo war a dem wala keneen ku bëgg a dem?
Keneen koo xamante ni bëgg ngaa dem tamit mën ngaa dem, ndax lu baax kenn du ko xatal, ndax Soxna Jaara ñëpp ca bëgg a dem. Te am na ñoo xamante ni ziar bi occasion la ci ñoom ngir ne dañuy yendu ba ngoon rek ñu ñëw, ndax bu dee màggal gi mën nga faa dem am fa 2 fan 3 fan wala muy xat yow. Waaye ziar bi nag suñ demee moom dañuy ziar comme ni ñu ko bëggee, suñu kéemtalaay kàttan, comme ni mu ñu neexee ñu ziar desuwaat incha allah.
Macha allah, kon ñu dégg ko noonu rek ju wàllum siyaar bi. Soxna si, maanaam liñ deltuwaat tuuti rek si ginnaaw, ndax siyaar bi yow rek yaa ko organisé wala am nga ñoo xam ne ñoo la ci jàppale, ñoo xam ne dañ ciy def seen loxo, wala it soxla nga ci ñoo xam ne dañ ciy def seen loxo?
Waaw, siyaar bi moom fi mu ne dem na ba nga xamante ni ñun moomatuñ ko ñun dong, daara ji moomatu ko ñun dong, ndax am na ci ñoo xam ne sax ñoom ñoo ñu koy fàttali naan seen ziar bi ndax jàppagun ngeen ko ngir yàkkamte gun ko yàkkamte. Kon day mel ne ziar bi am na solo. Am solo gi mu am solo nag moo tax nit ñëpp di ko bàyyi xel, ñun ñii ñu di ko bàyyi xel, dongo yi di ko bàyyi xel. Premier jàpp bi nag mooy waajuru dongo yi nga xamante ni ñooy joxe seen àddiya ngir ñu mën cee jël ay oto, waaye man ci yi tamit lépp loo xamante ni lu jëm ci siyaar bi la ñu mën koo def. Kon waajuru dongo yi ñoom tamit ñu ngi leen ciy sant di leen gërëm, waaye di leen ci woo seen kéemtalaay kàttan, waaye tamit di ci woo yi tamit ki nga xamante ni mooy Serigne Aliou Bousso nekk fee nga xamante ne mooy Poroxaan. Yaakaar naa képp koo xamante da ngay dem ci ziar bi ràññee nga ab taxawaayam, këram la ñuy dal, mu defal ñu ay xéewal yu yaatu yoo xamante ni moom dañ ko fay bàyyi.
Ab donga li muy mën a xéewlu mën a xéewlu, bu ñuy dem dañ fay bàyyi xéewale ci wàllum lekk gi, ci wàllum naan gi, ba noppi yi tamit ànd ak ñun liggéey bi diñu gunge. Nga xamante ni buñ duggee Poroxaan rek dañ koy woo daaray Maam Jaara la ñuy gàttandoo ak otoom. Te ku nekk xam na ni kilifa la gu mat kilifa, mënoon naa toog rek xaar ñu ca barab ba, waaye day jël otoom ñëw gàttandu ñu ci daaray Maam Jaara ji, yóbbu ñu ca barab ba, yóbbu ñu ca teen ba, yóbbu ñu ca jumaa ja. Bu noppee doog ñoo yóbbu këram nag, doo ngay dalloo foofu, mu defal ñu suñuy xéewal ñu deesiwaat. Waaye daal képp koo xam ne bëgg ngaa dem daal, noonu ma la ko waxee rek, sëñ Ahmadou Dieng ngay jokkool, mu daal lay bind contact la ñu mën a xam nombre bi nga xamante ni ñooy dem ca ziar ba incha allah.
Ok, macha allah, xam naa li gënoon a am solo ci jotaay bi xëy na soxna si tënk na ko. Xam naa dañ ci dolliwaat dara rek, bu ko defee ñu bàyyiwaal ko xel, mooy soxna si koo xam ne bëgg naa dugal sa doom ci biir daara ji, nan lay def ba dugal ko si, ndax tamit loolu am solo, ndax daara ji xam naa ñi koy safoo bari na. Tey nga fàttali wala date bi nga xam ne ci la ñuy dem ci Porokhane incha allah rabbi. Xam naa waxoon nga ko sax ci première bi, mooy fi ni jaar, nga fàttali wala ko bu baax a baax, bu ko defee soppe yi nga xam ne bëgg nañoo dem ñu mën koo gën a bàyyi xel bu baax a baax, nga tënkaal ko incha allah.
Képp koo xamante ni am nga doom bu jigéen wala doom bu góor mu toll ci 5 at jàpp 7 at, mën nga ko indi fii ci daara Soxna Jaara Gay Sindidi Touba Tindodi. Mi ngi fii ci boo paasee rajo jant bi, lu ko soriwul dara. Boo ñu contacté tamit ci suñu numéro téléphone yi incha allah, xam naa du ñàkk numéro yi danañ ko bind ci écran bi. Bu ko defee képp koo xamante ne am nga sa doom te nga bëgg mu jàng fi, nga indi ko fi incha allah. Suñu jokkoo rek danañ la teg ci yoon woo xamante ni ci ngay jaar ba indi sa doom fi nga xamante ni mooy ci daara ji. Daara ji tamit ñu leen di fàttali ne daara ji comme Poroxaan rek banqaas la ci banqaas yi nga xamante ni mooy daara Maam Jaara ji nekk Poroxaan. Riwaaya Warsh lañ fiy jàng ci njàngum tajwid boo xamante ni macha allah bu am solo la. Waaye tamit tam lenn ci Maam Jaara yi nga xamante ni ñoo jóge Poroxaan jàng ba mokkal yi tamit ñoo fi ñëw di ñu jàppale ci li nga xamante ni mooy liggéey bi. Ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax te di leen gërëm ci taxawaay bi nga xamante ni ñoo ngi koy taxaw ci biir daara ji. Ndax ku ne xam na ni jàngale dafa metti, waaye ñoom li muy metti metti doo ko xam ci seen kanam, doo ko yëg ci seen coona, doo ko yëg ci leen. Chaque jour bu ñu xëyee rek gën a am mbégte, gën a am kontante, di am yi tamit xel mu dal ci ne balaa yàgg incha allah résultat yi gën a bari, donte ñi ngi koy gis ci jamono yi. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm. Waaye tamitam buñ xëyee ziar bi danañ jaar fi nga xam ne mooy kër sëñ Madiang Gueye, wax naa ko léegi, kër Serigne Mbacke Lo, moom nga xam ne moo ñu jàngal, moo ñu defal lépp, wax dëgg yàlla di ko ñaanal baax sunu borom guddal fanam, waaye tamit wéral ay cëram. Suñ fa jógee nag la ñuy doog a dënmal li nga xamante ni moo di Poroxaan, dëkk bu sell boobu nga xamante ni mooy sunu roykaay, mooy sunu mbégte. Waaye tamit di ci soñ ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn, képp koo xam ne mën nga ñu cee jàppale daal ak noo ca mën a jàppe rek nga jàppale ñu ci. Ku ñu mën a joxe biis ñu dem, ñi ngi la koy soññi. Ku ñu mën a jox ay oto ñu demit ba tey baax na, ndax lépp ci sunu xaalis lañ koy def. Tey ku ne xam na ni ànd ak ay xale dafa metti lool, metti goo xamante ni soo amul encadrement bu baax rek sunu borom mën na la caa defal loo xamante ni sax doo ko ca foog. Waaye nag ñi ngi ciy sant yàlla bu baax a baax nag, ñaari at yi ñu koy def yëpp ku nekk gis na résultat bi ñuy indaale, te yaakaar naa ne incha allah ren jii lay gën a fawxa bu neexee borom bi subhaanahu wa taala.
Waa kay, jërëjëf soxna Jaara Gay Sindidi, macha allah. Xam naa bi may ñëw ci yoon wi rek yokkuteg daara ji ñu ngi ma ko wax na dafa am benn tànk boo xam ne wàcc na fi incha allah, loolu ñu bàyyi wàlla ci xel bu baax a baax. Bu ko defee it ñoo ñu kenn continué wàlla ci question bi ci loolu, muy ndax soxna Jaara daara ji am na ñu fi wàcc wala kooku rek moo fi soor a wàcc, wala it ndax am na ñu fi mokkal, wala ndax it daara ji maanaam ci jàngale alxuraan rek la yem, ndax mi ngi ci dolli xam-xam wala mi ngi ci dolli yeneen fànn yi. Tey soxna yi fi nekk it nga boole waale question bi rek, soxna yi ndax ñi ngi leen di jàngalaale liggéey ba soxna, ndax ëllëg dañuy am ay borom kër war a yor ay kii ay tout tànk ñoom it, ndax yéen a ngi jàngalaale liggéeyu kër, nga boole waale ko rek. Daa xaw jotaay bi daa xaw.
Waaw sëñ Matar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci laaj yu am solo yi nga xamante ni yaa ngi ñu koy laaj. Comme noonu nga ko waxee, tey jii donga bu ñuy wax soxna Faati Jaxate Jóob wàcc na alquran tey jii ci suba, ajuma bee paase. Tey jii ay waajuram ñëwoon fi doon indi ay taranga macha allah. Am na ñeneen ñu fi wàcc tamit ginnaaw avant muy wàcc am na ñu ko jiitu, xëy na moom dañ koy doog a indil teranga moo tax mu fise noonu, waaye moom laataa muy wàcc am na ñuy wàcc. Amaguñ fi nag ñoo xamante ni mokkal nañ, waaye nag maa ngi jàpp ne feek ay weer yu néew danañ am ay xaafis, ndax am na ñuy wàcc bay toppaat, te toppaat bi yaakaar naa ni sunu borom danañ ci defal tawfeex, ndax koo xamante ne bi nga wàccee yaa ngi tari téere kaw bi ba mu jeex, gëm naa ne wax dëgg yàlla sag toppaat moom du yeex. Liggéeyu jigéen tamit dañ koy liggéey, dañuy fóot, dañuy bale, dañuy raxas, lépp ñi nga xamante ni mën nañ ko dañ leen koy defloo, ndax noonu nga ko waxee ay soxna lañ, Te it waruñoo yem rek ci di leen jàngal, ndax boo ëllëgee kon buñ delloo ci seeni waajur dana leen jaaxal, ndax kon duñu amub yar. Ñi mën a fóot dañuy fóot, ñi mën a bale dañuy bale, ñi mën a raxas dañuy raxas. Loolu dañ leen koy jàngalaale. Boo xoolee ci ginnaaw sax am na ñoo xam ne tey jii bu ñu xëyee fóot lañ xëyee, seen yére bopp ñoom ñoo koy fóot, dañuy raxas, dañuy bale. Lépp loo xamante ne mën nañ ko daal seen kéemtalaay kàttan te du leen yàqal seenum njàng, dañ leen koy def loo. Xam-xam bi tamit dañ leen di jàngal xam-xam, lu ci mel ne tazawudu sixaar yi dañ leen koy tëralal, waaye tamit lu ci mel ne jawharu nafis tamit dañ leen koy tëralal, wala tazawudu zubaan. Koo xamante ne sa waajur bàyyi na la fi nag laa wax, ndax am na ci ñoo xam ne dañoo yàkkamti daara, yàkkamti dongay ba loolu nga bëgg yëpp doo ko mën a am, ndax yàkkamti goo xam ne yàkkamti nañ ko ngir yóbbu ko ca nasaraan ba.
Macha Allah bi soxna Jaara Gueye ci jotaay bu am solo bi nga xam ne ñëwoon nañ def ko fi. Xam naa ñi nga xam ne ñoo soxo alxuraan tey soppee alxuraan, képp ku si dégg wax ji rek di nga xam ne daara ji daara ju mat a jàppale la, daara ju mat a bàyyi xel la. Mu nekk ay tuttànk yoo xam ne seeni at ku koy lim ci 10 wala lu ko yées ci lay tombul. Ñu nekk ay ñoo xam ne ñu fi wàcc bari na lool, ndax tey jii rek fekk nañ fi koo xam ne wàcc na ak ñeneen ñoo xam ne ñoo ko jiitu. Loolu nag day wane ne ndamal alxuraan mi ngi am fii ci biir Touba, rawatina daara Soxna Jaara Gueye Sindidi ji nga xam ne mu ngi fii ci Touba Ouznul Mahab, nekk fii ci wetu rajo Jant bi FM, comme ni nga xam noonu la ko waxee. Kon képp ko xam ne rek da ngay soxo alxuraan wala nga bëgg alxuraan wala nga bëgg ñooñu alxuraan, ñu ngi lay tàllal sunu loxo te di la ñaan nga jàpp si bu baax a baax ci suñu kàddu. Ndax alxuraan moom dafa nekk loo xam ne dënn bu mu njëkk lu ne dafay nekk lu am solo ubbi ko. Ma noonu mu ko waxee ci waajur yi nag, ñu bàyyi xel xam ne mën ngaa wàcc rek waaye bàyyi ko fi ba mu jàng yenn ci ay téere xam-xam it lu ci am solo la. Ndax it jàng alxuraan dong wàcc baax na lool, waaye boole ci xam-xam lu ci am solo la. Kon suñu waajur yi bu ñu yàkkamti, bu ñu fi nditee tu tànk ba mu jàng ba wàcc ba noppi, nañ ko may ab diir mu jàng fi yenn ci ay téere xam-xam, bu munta peeg xam-xam yëpp it mu peeg yenn xam-xam yi nga xam ne dana ko mën a jëriñoo. Kon ñu sant bu baax a baax, xanaa di fàttali li nga xam ne mooy jataay bi rek. Àndoon nañ ci ak Soxna Jaara Gueye Sindidi, daara ju mag ji nga xam ne nekk na fi. Xam naa li ñu ciy dolliwaat fàttoon ko cee dolli mooy amaan na jeneen daara joo xam ne góor yàlla yi rek ñoo ko tax a jóg, muy ay góor. Loolu tamit ci yokkute wi la. Ñu bàyyi waal xel képp ko xam ne am nga sa tutànk muy góor bëgg mu dal alxuraan, mën nga ko fi indi mu dal alxuraan. Kon jotaay bi ñi nga xam ne lañ ko seqaloon, Soxna Jaara lim na ko, xam naa di jaraat ñu ciy jaar. Kon ñu sant ñëpp ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal bu baax a baax. Xanaa ñu gën a waajal bis bi nga xam ne moom lañ jublu, te xam ne bis bi dañ ko fonk lool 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 ba fu ñu toll fi ñu toll suñu xel yi ak suñu xalaat yëpp ci bis bi la nekk. Kon képp ko xam ne mën nga see jàpp ak noo si mën a jàpp rek, ñu ngi la koy soñ di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.